CI La Promobilière a le plaisir de vous présenter.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Sama mbokki téléspectateurs yi may déglu, nu ngi dellu suwaat ci juróom-ñaareelu yoon bii di def ak yéen émission jëmale ko ci alxuraan ak xam-xam bi ci nekk ci biir alxuraan, nu war ko génne te jariñ pour jariñoo ko. Nu ngi sant nag Yàlla mi nga xam ni moom rekk la. Bu nu am, bu nu ko talee taxaw di wax nii, moom la. Di julli nag ci yonentam bi nga xam ni ci moom rekk lay xoole pour mën a fay ñépp. Képp koo xam ni Yàlla ma ngi lay suturaal, wala Yàlla, wala yaa ngi koy jaamu Yàlla, wala gàttal ko, mbindeef yépp yonent bi moo tax. Bu nu jógee foofu nag, di sant sunuy waajur ñi nga xam ni ci Yàlla ñoom la ma awaleel ba ma nekk fii taxaw di wax ak yéen. Sant nag sunu kilifa diine yi, sunu mbokki jullit yépp. Bu ne kilifa diine yi nag ci biir Sénégal gi, bàyyiwuma kenn. Mooy sunu maam yu baax yi nga xam ni, comme ni ma ko waxe woon, bi yàq gi ñëwee, ñoom ñoo ko dogale, mu dal ci seen kaw ba yàqul li ci ginnaaw yépp, ba nu mën a toog nii di faram-pàcce yenn yi. Loolu ba mu paasee, nuy wax ni émission bii nu tudde Àllarbay Touba TV ci xam-xamu alxuraan, àllarba ju jot ci heure bii dinañ koy def. Bu nu defee àllarba bi ba bu nu ko defee àllarba nag, dinañ ko rediffuser samedi ci midi. Di wax nag ñi nga xam ni ñu ngi may déglu te bëgg réagir ni téléphone yi ngi, adresse mail baa ngi. Kon boo jëlee téléphone bi, sama téléphone mu ngi muy Orange wala Expresso. Adresse boo, bu fekkee ni nag da nga bëgg, da nga may poser question te bëgg a wax wax ju bari, da ngay jël adresse mail bi, mooy Àllarbay TV Touba, àllarbay Touba TV@gmail.com. Loolu mooy pour nu bañ a réeroo, di mën a jokkante sunu diggante yi ak ñun. Li ci des nag mooy nu wëlbatiku fa nga xam ni fa la nu yemoon ci émission bi, nu continuer. Xam nga dama waxoon ni ca début ba, xam-xam la nuy waxtaane. Sunu émission yépp waxuñu ci leneen, parce que dan la ni bu nu bëggee deltu ginnaaw 10,000 at ci ginnaaw pour rassembler nit ñi, mag ñu jëkk ña fa nu awe woon ak li nu bàyyeel, ci xam-xam rek la nuy aw. Waaye xam-xam it bu ràññee, parce que xam-xam boo ko yoree te ràññeewoo ko, du lay amal njariñ. Moo tax te émission bi dama koy tudde xam-xam ak ràññee, tubaab bi di wax savoir et clairvoyance. Ni ba ma commencé juróom benn émission yi, dama doon wax ni nattukaay boo ko amul doo mën a def dara. Nattukaay yi nga xam ni moom la ñuy wax, ma waxoon ko ci émission bu njëkk bi, ñii nga xam ne dañu indi civilisation muy tubaab bi, Bi danoo teg ay nattukaay muy mètre ak litre ak kilo. Diine islam nag nu ne ndax moom am na xam-xam, te diine te alxuraan ci moom mooy xam-xam. Kon nattukaay yi nga xam ne moom la Yàlla jox ci alxuraan, moom laa commencé waxtaan ak yéen. Benn nattukaay bi man la mooy ahadiya Yàlla bi, moo ne moom rekk la. Ñaareel bi man la mooy ëwël, moo jëkk. Juróom benn émission yi ci laa ko def, won leen nag li jëkk nag bi mu wàccee ci kaw suuf, parce que Yàlla nga ci kaw, nit nekk ci kaw suuf. Bi mu wàccee nit ki ci kaw suuf, li jëkk ci moom dafa commencé jóge ndeyjoor jëm càmmooñ. Kon ëwël bi bu demee ba sës day nekk aaxir. Kooku it waxtaanoon nañ ci bii passé. Kon dañuy continuer waat rek pour que mu gën a leer ci bopp nit ñi ne Yàlla dafay wax toujours ne wa adaynaahu najdayni, ci ñaar lay tettee. Ñaar yi nag, comme Yàlla exemple mooy nit, dafa teg nit teg ñaari tànk, buy dox bu tegee benn teggi teg bi ci des. Fii it ci biir alxuraan mu ne ñaari xam-xam laa teg. Benn bi mu wax ko ci surat 78, ama yatasaaloon, wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban. Mu ne lépp loo xam ne daf ko def rek daf ko bind. Bi ci des da ngay ñëw ci sóoratu jinni, mu ne wa ahsee kullu shay'in adadan. Kon fii daf ne lépp daf ko bind, fii mu ne lépp daf ko natt. Te émission yi nu waxtaane woon yépp lool rekk la. Comme que dañuy recommencer waa deltu ginnaaw pour wone ci alxuraan nan lañ ko datte ci abaja dabaak yooyu, moo tax commentaire aguma. Waaye nu xam rekk ni bind ay araf la nu utiliser, natt ay chiffres la nu utiliser. Nu ne la boo jëlee araf yi mu nga natt ko ci arab uruf mu jox la 294, nga jël adat mu jox la 78, nga boole leen mooy 372 jox la islam. Kon da ngay gis ni islam, alxuraan mooy liiburu islam. Kon bu fekkee ni dafay dikkaat ni la islam wa adaynaahu najdayni, moom itam li muy def yépp daf koy nat, daf ko nat ci ñaar yi, moo xam muy ci arab yi wala muy ci chiffres yi muy compter. Nu ne la ku la ne nang araf rek ak mbindeef bi ci wax la diine. Moo tax nu naan la la religion du livre. Waa ahlul kitab ñi nga xam ni dañu seen diine nu ngi koy jëlee ci livre bu Yàlla wàcce. Kon buñ la jëlee diine nga xam ne ci la ci ñooy utiliser araf yi, mu jox la 64. Nga ñëw ilm xam-xam mu jox la 140, nga boole leen mu jox la 204. 204 jàpp mu saddiqoon ki nga xam ne mooy confirmer, moo lay mooy fësal lépp looy def. Bu ñëwee rek moom moo lay won ndax dëgg la wala du dëkk, donc moo lay confirmer li nga nekkee. Nu ne la kon ñaari tànk yi islam di dowe, benn bi araf yi mooy tànk bu jëkk bi. Nu ne tànk bu jëkk bii dañu décrire àddina bi ni mu mel, asamaan ak suuf ak yépp. Kon dafay jóge ci général pour jàngal la yow sa bopp nga le particulier, tandis que adat bii nga xam ni mooy ilm, mooy ñaareeli tànk bi, moom dafay jóge ci yow ngay déparé sa xam-xam bi nekk ci biir nin la binde.
Pour mu comparer kook li nga xam ne moom la Yàlla bind ci kaw suuf. Kon da ngay gis ni bii day aw nii, bii aw nii. Kon bii nga xam ne moom mooy diine bi, moom la ñuy wax mooy arche d'alliance universelle, c'est-à-dire bu ci ñépp awee déggoo, moom laay tuddee taabutal ahda bii. Pour que nu def ko moom moo tax nu indi alxuraan ba pare ni yonent bi wama arsalnaaka ila kaafatan linaas. Donc bi mu ko wàccee pour ñépp la. Donc kon tant que ma nga des ci àddina ñoo xam ne déggagunu alxuraan wala liggéeyagunu alxuraan rek, mooy ba léegi islam des na. Bi ci des ñaareeli pied bi mooy bu fekkee ne xam-xam bi nekk ci sa biir la, boo koy génne la wax ji nga xam ne làmmiñ wi nga xam ne moom nga nàmp nga koy génnee. Moo tax toujours may insister ni amul benn civilisation boo xam ne dañ koy def di ko def ci làggu jàmbur. Kon nit ku ñuul ki wala fii ci Sénégal, bu nu bëggee li nuy yuuxu yépp nu teg du ko tubaab yi teg di ko te mënuñ ci dara. Kilifa yi nga xam ne noo yore ñoo ŋànk réew mi, bu nuy dem lu nuy def ci tubaab yi lañ koy defee. Dama ne la tant que delloo si waatunu ci langue bi nga xam ne moom la ñuy wax fii, du nu génn ci coono boobu. Kon kooku mooy nu ràññee loolu ba pare, nu soog di ñëw ci ñaareeli point bi, situation bi nga xam ne moom la ñuy dund. Parce que boo xoolee situation bi ñuy dund ci actuellement, xeex bi bari, attentat yi bari, dafa am ñaari yëpp yoo xam ne ñooy xeex. Nu ne lan mooy bi ma waxoon léegi, diine ji ak xam-xam ba. Au lieu nu ànd comme ni ko islam boole, ñoom dañoo fantasiro di xeex. Mais nanu jël léegi xam-xam bii nga xam ne fi mu ne moo ŋànk àddina, ñépp daw jëm si ca. Nu ne la xam-xam boobu nu ngi ko tëddee la science physique, mooy xam-xam boo xam ni ci lu nu mën a laal lan koy def, lanu aw. Moo tax bi nu ko defaree science boobu, la science physique, type bi nga xam ne moom la ñuy wax type mécanique lañ koy wax. La science du type mécanique mooy li nga xam ne mooy xew à l'intérieur d'une étoile wala loo xam ni dundul. Nu wëlbatiku nu ne la loolu ba ko bi ci tubaab yi liggéeyee lu yàgg, dañu génne technologie. Technologie moo nu indil lii nu nga xam ne jumtukaay yii may toog sax di wax ak yéen, moo leen indil li nga xam ne moo amélioré dundu nit ki fii nu toll, ba nga xam ne mën na xàmmee bànneex ak lu dul bànneex sax ci dundin bi ni ko Yàlla wàcce ci kaw suuf. Nu ne la kon lii nga science bii nga xam ne tubaab bi daf ko indi te muy xeex ak diine ji, dan la ne moom phénomène bi mi nga xam ne dafay nekk à l'intérieur d'une étoile la. Nu ne civilisation boobu mu ngi mën nañu wax ne pratiquement mu ngi commencé en 1680. Mu am benn tubaab bu tudd Denis Papin, mu découvrir, mu créer la machine à vapeur. Ci la pratiquement science bi commencé développer. Mais en même temps moom mu ngi koy découvrir en France, en Angleterre it, ki nga xam ne moo samp théorie scientifique yépp, mu tudd nu Isaac Newton, ñoo bokkandoo jamono. Nu ne la bi nga xamee ni Denis Papin trouvé na kii la machine à vapeur, ci la ñu defaree saxaar. Olof bi moom lu mu gis rek na mu ko gisee la ku koy tudde. Mooy machine bi dañu ciy def këriñ, Di ko lakk, saxaar si jolli. Bi nu ko indee fii, dañuy gis saxaar si rek, moo tax nu tuddee train bi saxaar. Waaye léegi train électrique am. Ah, xanaa bis bu train électrique amee fii, nu seet nan lañ koy tuddaatee. Waaye bu njëkk cuk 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 cër rek la moo am. Nu ne la loolu bi ma amee ci ñetti yëf la tubaab bi dowal: plus de pression, plus de vitesse, plus de chaleur. Nu dowal ci pratiquement 200 ans, découvrir la bombe atomique. Moo cloué xam-xam bii nga xam ne moom la fa la mooy cëppaandawam. Bi nu defaree la bombe atomique, essayé ko Japon, à Hiroshima et à Nagasaki. Mais foofu ban ko defee ba léegi, tubaab bi yàq ga mu yàq moo tax daf ne keneen du ko am ku dul moom, pour mën a xoqatal nit ñi. Donc kon damay wax ni science bii nga xam ni tubaab bi daf ko indi, ci énergie lay dowee, mais énergie boo xam ni nit kee koy créer, tandis que diine xam-xamam tuddewuñ ko physique, mais métaphysique. Mooy physique, mooy loo xam ne mënuñu ko laal sax, mais xam-xamam dootul nekk type mécanique, type biologique la. Mooy li nga xam ne mooy nekk ci biiru kuy dund. Yàlla dafa defar luy dund di màgg, di développé wu. Li mu nekk ci biir ba nga xam ne day nekk lu tuuti, di màgg, di développé, yéppam, cëram yépp di développé. Lii paase ci loolu, kooku la diine indi. Kon da ngay gis ni technologie bi nga xam ne moom la tubaab bi indi, diine daf koy appliquer ci nit moom. Nga gis ni mag ña ban ca eggee, lépp loo tubaab bi indi ci technologie, presque mag ñi daanan ko man, mais par benn benn koy man nan. Kon phénomène yi nga xam ne ñooy nekk à l'intérieur d'un organisme vivant, moom ma ngi commencé ba nu wàccee maam Aadama ba léegi. Kon da ngay gis ni xam-xam bii nekk ci alxuraan bi mage na xam-xam bii lu nu mënula dowe, parce que ñoom dañuy natt ni nit bi mu ñëwee ci kaw suuf di liggéey ba léegi 120 000 ans la. Ma ne la ñoom civilisation bii, technologie bi muy ñëwee léegi 1680 léegi, ça fait 300 ans. Kon da ngay gis ni bokkunu sax. Nu ne la kon acteur bi nga xam ne mooy dox ci la science de la religion, nu ne la énergie bi Yàllaa koy indi. Moo tax nu ni la bu nu jëlee ci émission bale passé, ma doon wax ni Yàlla daf ni wallazi arsala rasulahu bi huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kulli. Diini kulli moom la, mooy moom la science bii nga xam ne moom la tubaab bi indi, ci lay dowe. Waaye diinal xaq bi nga xam ne Yàlla moo ko wàcce, ci la diine ji, ci la religion di dowe ak islam. Moom la nu alxuraan di décrire. Kon da ngay gis ni lépp loo xam ni nit ñi maîtriser wuñ ko rek, boo moytuwul day indi histoire. Te maîtrise bii nga xam ne tubaab bi dafa defe ni def na ko, bis bu jot mu ngi wër fu muy mën a jële déchets toxiques yi nga xam ni mooy résultat. Kon da ngay gis ni même bu fekkee ni civilisation bi nu ngi ciy dow rek it, do déchets toxiques yi bari na bari baay boo xam ni ku nekk ngay aar sa dëkk bala nu ko fay sotti. Semaine bële passé rek laay lire ci journaux yi nekk fii, nu naan les Russes dañu fi indi ay déchets toxiques di ko sotti fii. Kon kii mooy diggante diine ak xam-xam.
Kon xam-xam bii nga xam ni nit ki daf ko indi te awewul ci diine, dan la wax nu mu mel, wax la diine bi nga xam ni Yàlla daf ko wàcce, xam-xam ba ca nekk nan la mel. Kon dañuy seetaat ñun xam-xam bii nga xam ni Yàlla daf ko wàcce, nan lañ koy mën a tàggatewaate ba indiwaat xam-xam bi nga xam ni du indi déchet toxique, du indi dara, te dina de yóbbuwaat nit ci niveau bi nga xam ne Yàlla moom la ko binde, mooy kuutaayam ci kaw suuf. Parce que fii nu toll, da ngay gis ni diine dafay jël nit ki moo nekk au centre du monde, moom moo war a def yépp, tandis que civilisation bi dafa génn nit ci fonction boobu, indi xaalis jiital ko, nit ki di dow jëm sa ca xaalis bi. Kon bokkunu. Bii nit moo fi nekk, moo war a nekk xalifa bi, mooy dowal yépp. Bii tubaab bi indi, nit ki dañ koy exploiter, nit ki dañ ko war a tàggat mu mel ni mala, nu koy def loolu ne. Waaw, kon bu fekkee ne da nga bañ a nekk mala, bañ a nekk nu lay def looloo xam ne yow ci sa bopp sax xam nga ni baaxul te mënoo ci dara, nan ngay def ba loolu bañ a nekk? Kon nanu xoolaat Yàlla bi mu wàccee diine ak nit, xam-xam bi nan lañ ko war a mën a tàggatewaate ba dellu siwaat foofu. Leçon yi bi ma koy commencé, dama ne Yàlla moo nekk ahad, ca kaw asamaan lay di wàcce. Bi mu wàccee, nit la wàcce. Nit ki mooy Muhammad bi bu taxaw, war a jóge ci ndeyjoor jëm ci càmmooñ. Kon bu fekkee ni kii mooy un, ëwal mooy nit ki bi mu wàccee. Mais nit ki bi mu wàccee war di tàggat xam-xam, jóge ci ca ndeyjoor jëm ci càmmooñ. Kon da ngay gis ni bu nekkee ëwal, bu egsee fii day nekk aaxir. Mais kon ëwal ak aaxir yépp ci kaw suuf la. Nu jël kon ëwal di 37, aaxir di 801. Waxtaanoon nañ ci ca émission bële. Nu boole leen, buñ leen boolee di 801 plus 37, mu jox la 838, jox la usbaanul tabdil. Noonu la calculer le changement, parce que diggante ku jëkk ki ak ku mujj ki, transformation bi nekk ci seen diggante, nan lañ koy natte ba nga xam ni dinañ ko mën a tàggat ba mu jariñ nit. Kooku kon d'ailleurs moo mooy 858. Mais bu nu leen lëkkalee ñu ànd, c'est-à-dire la nekkoon ca premier ba ak la nekk ca kii dernier ba, nu boole leen ci benn nit, kooku en ce moment là dafay nekk 858 plus, déedéet, nu jël xam-xam bi Yàlla wàcce léegi, mu dugg ci biir ëwal, dugg ci biir aaxir. Nu ne la mu jàpp 838 plus 3 muy 851. Nga gis ni kon nit ki bin ko wàccee ni ko Yàlla wàccee, nga xam ni boppay jiitu tànk mujje, ba mu wëlbatikoo day nekk nit. Nu ne la nit ki mooy Muhammad, mais Allahu nekk ci biiram. Nu naan la mooy kon Allahu Muhammad. Mais Allahu Muhammad bi nga xam ne dafay taxaw te xàmmeewul, dan la ni bis boo demee ba xàmmee ko rek dañ koy dëpp, parce que Allahu Muhammad boo ko calculer 158 la lay jox. Kon bu xam-xam bi duggee rek dafay dëpp mu nekk 851. Mais 851 bu fekkee ni dafay da nga fa taxaw, da ngay gis ni ci ñetti xam-xam ngay taxaw. Xam-xam ba nu wàcce woon ci yonte Yàlla Moussa, mooy ñu jëkk ña ca Aadama ba Moussa, nu dagg ko. Xam-xam bi wàcce woon ci yonte Yàlla Isa, moom la nu wax ni la 5000 at après bi ko Moussa daggee, nu ni ko rétablir ko ak xam-xam bi nekk ci Seyduna Muhammad. Buñ leen boolee lëkkale leen, moo jox 850 nit ki taxaw mat sëkk ak xam-xamam. Nga xam ni day xam xam-xam ba ca kanam, xam-xam bi ci ginnaaw. Waaye dan la ne kooku bu nekkee, buñ leen lëkkalee ñetti xam-xam yooyu, nan lay war a mën a nekk? Nu ne la kon da ngay jël ahadiya Yàlla bi boole ko plus donc conjonction de coordination wa plus ëwël plus wa plus aaxir, mu jox la 863, jox la bi izni aliyun, mooy permission sublime bi nga xam ni moo sës ci permission yi Yàlla joxe, mooy nga nekk kuutaayam. Kon da ngay gis ni kon nit ki ci boppam, xam-xam bi nga xam ni Yàlla daf ko indi ci diine, mu wàcce ko ci muy ëwël, mag ña liggéey lu jëkk la, nu ñëw ci aaxir, mu yonent bi indi ko ci diggante bi, Isaa indi dagg la kii lanu daggoon, mu rétablir ko. Dan lañ ne loolu bis boo demee ba egg fa nga permission bi isni mooy avec la permission, mais bi nga xam ni moo gën a kowe ci permission yi Yàlla joxe. Kon lii lan lay wax ni la moom la diine islam di la junj, moom la la promettre, moom la la dig ni la boo ci awee di ko dowal comme ni la ko Yàlla waxee ci alxuraan, man nga fa egg. Parce que nit ki potentiel rek lay jox ni la def naa ci yow lépp loo xam ni boo ko toppee, tàggat ko ba mu mat, nga nekk sama kuutaay ci kaw suuf. Waaye est-ce que nit ki ci boppam dina egg wala yitteel na ko mu toppatoo xam-xam boobu ba war a nekk kuutaayu nit Yàlla ci kaw suuf? Est-ce que amul lu ko fëkk ci diggante bi? Kon lii bu amee muy ñett yi la jóge ci kaw, li jëkk ak li mujj, nu ne la toujours ci ñett la Yàllay binde. Ñett yi muy binde ci sunu àddina bii, dan la ni lépp loo xam ne amul guddaay, amul gàttaay, amul dijjaay, doo ko mën a laal. Te comme àddina bi dañuy laal li fi nekk, kon loo fi mën a laal rek mu ngeeg ñetti dimension yooyu. Mais ñetti dimension yooyu bi ko Yàllay bind, dafa le màndargaal ci nit ki ñetti couleur yoo xam ni ku ci nekk da nga taxaw ci couleur boobu. Dafa defar nit ku ñuul, trois dimensions yi muy longueur, largeur, épaisseur. Dafa defar nit ku ñuul, defar nit ku jaune, defar nit ku weex. Kon ci ñetti wos la Yàlla teg àddina bi. Wos yooyu nu ni la mu jëkke nit ku ñuul ki mu wàcc, du loo nuy discuter ti. Nit ki ñuul ki bi mu wàccee ci kaw suuf, li mu tàggat mat na 100 000 at avant mu dagg ko jox ko ñi ci des. Ñoom yonte Yàlla Moussa, ñu koy jokkalante ba yonte Yàlla Muhammad, arab yi soog koy indi en France, tubaab yi soog koy jël. Kon ci ñetti wos yooyu da ngay gis ni ku ci nekk dafa am looy dowe. Nu ne la ku ñuul ki ci tradition lay dowe, mooy cosaan. Ku weex ki, ku jaune ki, ci diine lay doxe, mooy yëg-yëg ba ca biir. Ku tubaab bi ci xam-xam lay doxe, moom xalaatam lay demee. Waaye tradition dafa boole ñam ñaar yi, yëg-yëg bi ak xalaat. Kon bu fekkee ni dañu toll ci jamono diine di xeex ak di religion, kon dafa am kii rek leen mën a àtte, Tradition. Te lii ma leen di wax, xëy na nit ñi dañ ci dul def xel rek, waaye ci waxtaan yi nuy waxtaane Sénégal yépp ci laay jële wax ji rek di ko leen ko indil. Ma jox leen benn anecdote. Njaajaan Njaay dan la ni moo indi wolof bi, langue bi. Njaajaan daf du ma indi histoire, dafa dootul wax. Ku wax ak moom yépp bi mu feeñee du tontu, danaan mu nga di la xool rek. Benn jigéenu séeréer ni leen kii de mën naa ko wax loo nun ko ay ca mu jël ñaari wos, jël kàddiram teg, bu tegee rek kàddir gi daanu, mu jëlaat wos yi, mu jëlaat kàddir gi teg mu daanu, mu jëlaat kàddir gi teg mu daanu, mu koy répété toog ba ci ak Njaajaan ni ko ñett la. Du loolu la ñuy raconter ci histoire. Kon da ngay gis ni histoire yi nuy leen di wax ci sunu bi kii sax loolu rek laay indiwaat pratiquement di leen won ni àddina ñetti tànk la ko Yàlla tege, ñetti race la indi. Nit ku ñuul ki naan ñun Yàlla joxunu dara, joxunu xam-xam, joxunu alal, joxunu dara. Xam-xam beeg alal bi moo nekk ci biir tradition bi nga xam ne moom nga joxe. Kon yow nan ngay war a mën a nekk ba ñaari tànk yii nga xam ni moom la Yàlla teg ci, parce que nit ci ñaar lay doxe, tànk lay doxe, bopp lay xalaate. Kon bu fekkee ne benn tànk bi mooy diine, benn tànk bi ci des mooy xam-xam bi, mais kon bopp bi nga xam ne moom la moo yenu yépp fa la tradition ba nekk. Kon da ngay gis ni nit ci boppam, nit ku ñuul ki fii nu toll, réeram yépp mooy dafa nangu ni moom xamul dara rek. Te ñàkk xam dara bi yépp mooy dañ ko jàngal, dañ ko bàyyiloo ki wax ji mu nàmp, bàyyile ko habitude ya mu amoon, bàyyiloo ko cosaanam, won ko ni ko loolu yépp baaxul, mu jël cosaan boo xam ne xamul fu mu ko jële. Loolu moo tax ñun sunu càggante ak sunu nangoo toppaate moo nu indi lii nu teg. Or ki nga xam ne war a ji moo jiitu warul mën a toppaate, ki war a nekk ci kanam warul mën a nekk ci ginnaaw. Te fii nu toll daman la Yàlla ba muy wàcce nit ku ñuul la jëkk a wàcce mu nekk ci kanam. Kon waratunu mën a dem nit ku ñuul ki topp ci àddina bi rek ne naan ñun xamuñu dara, xamuñu dara. Boo waxee nu naan def mënuñu defar sax puso. Kon loolu mooy li nu diine mën a indi, li nu mën a diine mën a indil. Mais diine ji am na kon noonu la ko indee. Ma ne nanu jël fii parce que mag ñi bàyyil na nu màndarga yépp, waaye nag programme la boo xam ne fu mu ci egge rek li war a feeñ feeñ. Nu ne la boo jëlee ëwal bii ak aaxir bii, ma ne la ci bo mooy calculer le changement. Kon boo bëggee nga mën a calculer le changement, da ngay lenn ngay def, da ngay jël 801 bii nga dindi ci 37 bii, parce que li ci diggante bi la ñu yokk ci 37 bi pour mu nekk 801. Kon boo ko defee calcul bi, kii 7 ôté de 11, il reste 4, je retiens 1, 4, 3 plus 1 égale 4, moins 10 égale 6, il reste 1, moins 8 égale 7, muy 764. Kon da ngay gis ni ëwal aaxir bii nu ne la mooy usbaanul tabdil, mooy nan la ñuy calculer changement bi nga xam ne moo am ci diggante ki jëkk ak ki mujj. Mag ñi dañu ko indil ñun ci diine islam. Nu ne la mooy lan? Nu ne la mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Donc kon fii ma tudde ko la trace des anciens. Donc Tànk yi nga xam ne mag ñi moom la ñu toppoon te bàyyil nu ko fi, moom laay wax ak yéen. Kon boo jëlee 801 moins 37, mu jox la 764, jox la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Boo koy calculer, allahumma bi 106 la, salli bi 90 la, ala bi 111 la, sayyidina 365, Muhammad 92. Nga def calcul bi, mu jox la 764. Kon da ngay gis ni diggante ëwal ak aaxir, yow boo ko bëggee dajale, mag ñi tàggat nañ ko bu yàgg ne la del julli ci yonent bi rek, salli ala Muhammadin. Ban nu defalee loolu, nu daw jëm ci diine ji, ma jël Muhammad Maya Group. Yàlla wax nu ci alxuraan bi ni nu dafa am nag loo xam ne maa ko tànnal sama bopp. Nu ne lan? Mu ne ci aaya boo demee ci Al Imran verset 33, mu ne inna Allaha astafa Adama wa Nuhin wa ali Ibrahima wa ali Imran lil alamin. Nga calculer ko, mu jox la 1333. 1333 bi, dama ne la aaye bii man defar naa benn étude sur l'ordinateur du futur, jox ko Ablaye Wade 1997, donc ça fait 20 ans. Ci aaya bii laa ko jëlee. Nu ne aaya bii kon Yàlla daf ne tànn na Aadama ak Noo ak Ibrahima ak Imran ci kaw lépp loo xam ne moom la bind. Kon ñeent yii foo ko amee rek am raw gàddu bi, muy 1433. Mais ki nga xam ne moo nu indil ñun diine ji, dañ ko wàcce ci benn giir. Giir gën ko wàcce tuddee Xurayshit. Yàlla def ak moom ñoom pacte ni li ilaafi Xurayshin ilaafihim rihlata chitaa wa sayf. Mu ne bu doon woon pacte bi nga xam ne dama leen di wax, bu tàngaay jotee ngeen dem côté bii ngeen jiggaani, bu sedd ñëwee ngeen dem côté bële ngeen jiggaani, bu dul woon loolu kon du ma génne li ma génne ci ñoom. Nu ne la nga jël kon ñaari voyage yi nga xam ne moom la ñuy def, chitaa i wa sayf, nga jël chitaa yi mooy 1433. Kon da ngay gis ni 1433 bi mu ngi ñëwaat ci alxuraan ci chitaa yi, voyage d'hiver. Kon li nu Yàlla alxuraan junjël nu ko fi, nan la nu ko mag ñi ñu indile ñun? Nu ne mag ñi indil ni ko nim nu indile allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, muy salaatu ala nabi, mu indiwaatal nu ko ci beneen salaatu ala nabi, mais bi salaatu ala nabi lima uxliqa la. Nu ne la mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasiri xaq bil xaq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala ali xaq xadrihi wa miqdaarihi azim. Mu ne lan allahumma salli bu wax nañ leen lan la jariñ salaatu ala nabi pour mu mat wa ala ali xaq xadrihi wa miqdaarihi azim mu ngi. Kon dañu jël ñeenti wax inséré ko ci diggante bi. Kooku sax duma ci dugg parce que dinañ ko étudier yi, mais li ñuy étudier daal mooy moo ubbi li tëju woon, moom la tubaab yi ubbi, mooy mottali li nga xam ne moo jiitu woon. Kooku mooy la mag yi defoon ci diggante bi. Nu ne la boo jëlee uxlixa muy 1031, nga jël sabax muy 402, nga boole leen mu ñàkkaan 1433. Kon da ngay gis ni voyage d'hiver bu sedd bi ngay ñurux ci guddi gi, dama la mag ñi dañu ko tàggatal, nga toog ci sa néeg, taal sa climatiseur, nga werd ko, werd boo xam ne bu mucc ayib la, te mu dugg ci sa xol, Yàlla defal la voyage d'hiver boobu. Kon da ngay gis ni mag ñi desalun nu dara, bàyyi nañ fi yépp, waaye même bu nu ko fi bàyyilee sax ñun topp nu ko. Kon il est temps nit ñi ci seen bopp war a xoolaat seen jamono bi, parce que li yóbbu nit ñi dafa metti, te alal rek lañ ko wékk. Te ñii nga xam ne bi tubaab bi ñëwee di yàq, ñu def paravent ba nga xam ne ñun yàquwunu ci ginnaaw, topp nu woon xaalis. Kon nu ngay exhorter Ñii nga xam ne ñoom la Yàlla def ki ci seen gàll, ci seen baat, seen suturas maam, nit ñi di leen topp. Nu xoolaat la seen maam dajoon, nu wëlbatikuwaat xoolaat nan la ñuy def ba tàggataat nit ñi wala nu nekk exemple ci nit ñi, ba nu wëlbatikuwaat fa mag ñi tollu woon, ñu ngeeg alxuraan war a raw, waru nu mën a toppe. Kon wax nan ma ni ma heure bi jeex na, nan ko yemale fii, waaye di wax ni na nan la mag ñi dence woon seen xam-xam boobu nga xam ni ku ko yore raw ñëpp, ba nu koy dagg ca taawu yont Yàlla Musaa ak Firawna, nan lan ko dence. Kooku mooy sunu prochaine édition. Kon maa ngi leen di bàyyi, di leen jox dajeek mercredi bi, nu seet fan la mag ñi awe woon ak nan lan ko dence ci alxuraan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.